Sénégalais yépp laay jël témoin. Colonel def na li mu doon def, ma bàyyi lépp, garaawul. Non mais non, c'est ça. Colonel def na li may def def si ngoon, ma fàtte lépp, teg si suuf, yëkkati sama 10,000 may ko ko. Loolu doyul, am sama benn xarit bu nekk Amérique, ku jigéen, yónnee ma 27 000, ne ma: "Kali, yow xam nga yàgg na, bul tudd sama tur." Ma ne ko may naa la 50 000, keneen may na la 27 000, bëggul ma tudd turam. Si benn 2 minutes, keneen ki sooya soo ñaa kii la, kooku sama xarit la, mu ngi Amérique tamit, jigéen, may ko 21 000, ak ku am 2000, presque muy 100 000, ma jox ko ko. Gars yi toog fii ne dimbali ko, kañotal ko, pati pata, comme ni ko gars yi di waxee. Ma joxe ndigal ne gars yi jàppale ci, bu leen xool lu mu def. Ñu nekk si, di nekk si, di nekk si, nekk si, ba dajale ko 600 et quelques mille, jox ko ko. Mu toog di remercier ba ne Sénégalais yi, li ngeen di def bu leen ko xeeb, parce que lii sama yaay laay jox ak sama jabar. Ma xam ne comme 600 000 dafa wane waxu moteur, ay 450 000, di nga jënd ay pneu, fay assurance, te jamono ji Sénégal ñëpp xam nañ ne neexul. Ma am yërmande ne xaaral ñu jox jabar ji dara. Si laa woo Abi Arouna Diop, yéen ñëpp seen kanam, ne dama bëgg nga may kii 200 000. Mu ne yokk ko, yokk ko. Ma ne ko déedéet, loolu rek laa la ñaan. Xam naa 500 000 la ko bëggoon may. Léegi Abi Arouna Diop, ma ne ko xaaral ma envoyé ko sama Wave, après yow nga yónnee ma. Mu ne ma wax, parce que du bëgg jël numéro am di envoyé ay Wave ay inconnu. Ma yónnee ko xaalis bi, te ba ma koy yónnee, lan laa wax fii yéen ñëpp seen kanam? Colonel, xaalis bi pour sa jabar la. Ma insiste ci. Si laa jékki-jékki sax sama xel ñëw, ma ne ko ani sa jabar? Mu ne ma dafa génn, xaw ma nekk fi. Ma ne ok. Ma coupé live bi, benn xale bu jigéen woo ma ba sonn, ay appel appel yi nekk nii. Xale bu jigéen bi ne ma: "Kali, man la jabar colonel. Colonel amul jabar, man la taxoon, divorce nañu yaa 3 mois." Mu woowaat ma ne ma: "Tonton Kali, jël ma s'il te plaît. Colonel amul jabar, c'est pas vrai. Man mii la toroxal, divorce nañu yaa même pas 3 mois." Ma woo femme bi, mu ne ma: "Kaliphone, woo naa la ba sonn, man la jabar colonel, dañoo divorce." Ma ne ko looy wax ni? Mu ne waa. Ma ne ko waa, coupeel, maa ngi koy woo. Ma woo ko. Li ma njëkk def, dama ko woo à 3h13 du matin, là on est 3h43. Ba ma ko woowee jëlul, ma woowaat ko jëlul, ma yónnee ko capture bi, gel bi lu ma bindal. Ma woo ko, ma ne ko colonel, mu ne ma naam. Ma ne ko sa jabar moo ma woo. Mu ne ma non, kooku divorce nañu, yàgg nañu, takkaat naa beneen jabar. Ma ne ko déedéet, bul eggali. 200 000 bii ma la jox pour sa jabar, yónneewaat ma ko sama Wave léegi léegi. Dinaa woo Abi Arouna Diop ne ko na ko bàyyi. Bu ko defee penc mi kenn du yëg nag. Nii laa ko waxee. Mu ne ma non, Kaliphone divorce, Kaliphone takk naa beneen jabar. Ma ne ko déedéet, colonel, jox naa la 600 et quelques mille, jël ko, mais 200 000 bi ma wax pour sa jabar, colonel, delloo ko sama Wave wala man ma annulé ko sama bopp. Mu ne ma ok, am problème, maa la koy dugalal léegi. Ma daal di capturer affaire bi, yónnee ko Abi Arouna Diop, ne ko 200 000 pour colonel bi jarul nga ma koy yónnee, parce que jabar ji woo na ma ne dañoo divorce. Abi Arouna Diop lay wax nii? Ma ne ko wax. Mu ne waa garaawul, bu ko wax si live bi garaawul. Ma ne ko déedéet. Pour léegi ma yëgal colonel nekka wax naa Abi Arouna Diop 200 000 bi na ko annulé, balaa muy yaakaar ni peut-être après dama koy encaisse. Abi Arouna Diop, dama woo Abi Arouna Diop, woo colonel pour dugal ko, wax ko si kanamam, pour bu ko defee ma confirmer devant Abi Arouna Diop, laisse tomber. Bu ko defee yéen Sénégalais sax du ngeen yëg lu xew. Mu gis appel en groupe man ak moom, Abi Arouna Diop jëlul. May woo colonel, di woo colonel, ba léegi jëlul.
Ma audio colonel.
Colonel, maa ngi lay woo, jëloo ma. Maa ngi doon bëgg dugal si Abi Arouna Diop bi, jëloo. Bëgguma nag taal si live bi wax si nag après boobaa yaa tooñ sa bopp nag, du dëgg.
Jëluma. Ma woowaat ko colonel, ba tey jëluma. Si laa leen ne woo leen ma ko appel normal balaa mu ne réseau bee jeexoon. Yéen a ngi naan annulé ko, annulé ko. Jéem naa ko annulé, mais Wave deful annulation bi. Wave deful annulation bi parce que moo nekk nii. Bu ngeen xoolee, contacté naa Wave. Gis ngeen, dama contacté Wave 3h29 du matin: bonjour, mon numéro sangam sangam. Wave envoyé ma lii: notre service client est actuellement fermé, nouveau promotion des services, xam la nag lan. Ma daal di def annuler transaction. Wave bind ma ne: quelle transaction voulez-vous annuler? Cliquez sur xam la lan. Ma def 200 000 bi. Du gis ngeen, xam ngeen ne defuma 600 000 bi. Ma def 200 000 bi parce que 600 000 bi dama ko doon bàyyil. Wave daal di man: est-ce que sûr nga 200 000? Ma ne leen oui. Wave daal di may bind lii: merci pour votre message, nous serons nouveau disponibles de 8 heures à 22 heures. Wave lii la ma tontu. Kon ma dem xooli sama Wave, Wave andiwul xaalis bi. Te pourtant gis ngeen ba ma nee Wave, neew ma Wave jox ma 600 000 bi de. Yéen ñëpp seen kanam gis ngeen 200 000 bi ma ko waxoon pour jabaram boobu laa laaj Wave. Leer na lii dala colonel def. Mu ngi dugaat ci live bi mbala du moom mooy def demande. Non, Sarata xawma la nag lan ñoo def demande. Maa ngi leen di jël ngeen wax ma lii seen xalaat. Oh, balaa boobu jabar ji mu ngi xaara, jabar ji dugg. Xaara, jabar ji dafa bëgg dugg, jabar ji dafa bëgg dugg.
Kali.
Xaara, waaw, këri la. Ok, Sarata, maa ngi lay nuyu. Nekkal di wax ma jël jabar ji.
Waaw, maa ngi lay nuyu di la ziar, di nuyu ñu nekk ci live bi yëpp. Vraiment tey def nga acte boo xam ne ñëpp a kontaan.
Da ngaa tardé, fekkew lu xew xanaa.
Muy sa diggante ak colonel Babs, xam naa li xew. Moo tax ma yónnee demande ma yéeg.
Jabaru colonel bi, defal commentaire ma lonk la, waaye gisuma sa demande. Jabar colonel bi, defal commentaire. Ok, gis naa
Kali xam naa colonel soo demee day nelaw wala téléphone am fay.
Waa mais Sarata, arrêté, dina day nelaw quand même. Day nelaw. Ma wax ak moom téléphone, di ko woo, mu décroché ma, ma décroché na ma. Ma ne ko jëlaatal 200 000 bi dugal ko ba mu ne ma ok. Mu ne ma noo Kali, bàyyi sama jabar, dama takk keneen. Ma ne ko colonel, jëlal xaalis bi. Bu doon waxuma ak moom, à la rigueur ma ne téléphone am dafa réer, mais koo xam ne wax naa ak moom ba yónnee ko capture bi, mu ngi nii, mu ngi nii. Sarata, kii amul ku ko mën a kii waay, s'il te plaît. Mu ngi nii. Lii lan la nii? Lii lan la nii? Dama koy ne capture bi, capture bee nekk nii. Ma woo ko, appel sans réponse. Xaaral Sarata, xaaral ma wàccee la, après ma jégal la pour écran bi nganda, après nga yéegaat, s'il te plaît. Lii lan la? Dama ko yónnee capture bi, capture bee nekk nii. Lan la bind? Kali, man la jabaru colonel, jabaram amul jabar, dafay fen, divorce na il y a 3 mois. Dama ko capturel yónnee ko ko. Ba ma ko woowee, lan la bind fii? Du sans réponse, parce que liir na ko mu jommi. Ma ne ko jël ma. Ma woo ko, mu décroché ma 2 minutes, ñu wax li ñuy wax. Ma woowaat ko appel groupe ak Abi Arouna Diop, jëlul. Gis ngeen, appel groupe bi jëlul. Ma woowaat ko nii, sans réponse. Ma audio ko, ma woowaat ko nii, li yëpp sans réponse. Te pourtant fii jël na ma, wax nañu 2 minutes. 2 minutes bi lan lañ doon wax? Yéen a ngi gisal seen bopp balaa ngeen ne Kali jotu ko. Premier bi fii sans réponse la. Ok, ma ne ko jël ma. Gis ngeen, 3h13, 3h13, 3h14. Lii lan la bind? Du deux. Cela montre qu'on a parlé 2 minutes. Ba ñu waxee 2 minutes, ma ne ko colonel, sa jabar moo ma yónnee capture bi, nee na da ngeen divorce, te xaalis bi dama noon pour moom la, delloo ma ko. Mu ne ma noo Kali, kooku divorce nañ, mais takk naa keneen. Te kee ne ma 3 mois la divorce bi duré gum, kañ la fi takk beneen jabar? Ok, mu ne ma noo Kali. Ma ne ko colonel, lenn laa lay ñaan, 600 000 bi téye ko, mais 200 000 bi jox ma ko, sinon man ma annulé ko par Wave. Mu ne ok, kon coupeel ma yónnee la ko. Lii la ñu waxante, coupeel ma yónnee la ko. Ba tey jii léegi mu def 30 et quelques minutes. Léegi xaar ma jël jabar ji.
Defal commentaire yow jabar bi, parce que sa kii bi non. Defal commentaire. Arrêtez di leen wax doucement waaye, s'il vous plaît. Arrêtez di leen wax doucement. Li ma wane fii leer na, duma xale aussi, duma xale. Arrêtez leen, duma xale. May leen ma ma jël jabar ji. Annulé Wave, annulé naa Wave, annulé wul Wave tamit seen annulation yi, je comprends pas. Ndeysaan. Léegi nag buñ ko si porter plainte, ah, lum si fekk si si. Et arrêté leen di ma naan ay Kalibalko, mais c'est quoi ça? Merci. Ñu jël jabar ji. Na nga def? Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi ci jàmm.
Yow yaay soxna colonel, yow yaa ma woon.
Sànq, waaw, sama sœur la, man may grande sœur bi.
Yow yaay grande sœur am?
Waaw.
Ok, nan la demee?
Baaba dafa ñëw takk sama petite sœur. Elle a 20 ans, 21 ans. Mu takk ko avant ci weeru tabaski bi, le 4 mai, avant ñuy tabaski la ko takk. Bi mu ñëwee rek, yiw la ñu wan ak comportement bu correct ak ni muy waxee, parce que lui il parle, c'est un manipulateur, il parle très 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 bien. Maa ngi jéggalu sax, xaama wax ci olof bu baax lay wax, buy wax mel ni dëgg yëpp moo ci toog ba ñun convaincre ñu xamante ak sama sœur ne jabaram boobu muy wax ne que waaw, dama am sam ñaari doom, jabar jooju la fase, mu dem Gambie ak ñaari doomam. Ba kooku am na jëkkër et s'est remarié, parce que kooku ñun ñu ngi comme contacté ak moom, ñu ngi waxtaan ak moom nii, parce que divorcé na ak sama sœur ba pare. Léegi mu ñëw fi wax a wax a wax ba ñu accordé diggante bi, def mariage bi et tout. Mu ne waaw, na ñëw sëy ci suñu kër, affaire yooyu. Ñu sama yaay ne ko amul problème. Avant ñun ñuy wax rek, mu ne waaw, maa ngi indi waajtaay 200 000. Kii moom dama koy indi waajtaay. Ñun tamit ma ne ko jigéen de xaalis yoru ko sëy, mais demal nga sëy, parce que man damay sëy, demal nga sëy te Yàlla rek tax. 200 000 yooyu boo ko teewee, après man million mën na la fa fekk nga jàppalanteeg sa jëkkër. Ñu d'accord ak moom. Mu ne waaw, maa ngi indi 200 000 pour waajtaay. Ñu xaar xaar ba sonn, indi ko bañ ne ginnaaw suba la tabax si. Xale bu góor bi war ñu naan tey suba, tey suba, tey suba, tey suba, tey suba. Sama yaay la ko waxanteel. Sama yaay woo sama papa, ñun suñu papa nekk fi, dafa tukki, mi ngi France. Mu wax ko ñëpp, wax ko suñu famille yëpp, ba ñu toog di ko xaar, indiwul waajtaay. Muy dem maag sama yaay ñoo dagee lu ñu am waajal xale bi. Mu dem, mu ne jox leen ma ko, mu ñëw tabax si. Avant loolu dañoo takk sëy bi, dañu war a dem lune de miel la. Xale bu góor bi ñëw di jooy ci jour mariage bi, nee na moom doomam bu jigéen bi fi jabaram bàyyi woon bi mu divorcé, góom bi daf ko ñëw sàcc, nan dañoo sàcc sama doom, di film di jooy. Ñun ñëpp ñu ànd si jooy. Ma woo sama jëkkër, wax ko, sama jëkkër woo ko. Li may wax dafa leer, amul benn fen. Sama papa ma wax ko ni ko kii de takk na sama sœur, am na problème ndax sàcc nañ doomam. Mu joué ay scénario te dañoo yëloon appartement, réservé appartement pour mu dem fa ak sama sœur lune de miel. Mu ne moom mënul dem parce que il est dans des problèmes et tout et tout. Ñu ne ko d'accord nañu. Ndekete le gars il ment, kenn musul enlevé doomam. Ça c'était des babards, parce que amul woon lu mu fayee, amul woon lu mu fayee appartement bi. Xaw ma appartement, xaw ma, waaw, appartement la. Donc pour tout ça mu joué loolu double rôle. Man ma ne waaw, là ça c'est bizarre de, loolu mënul nekk. Te loolu moom moo ko avoué ak jabaram exam, parce que dañoo déggante ak moom. Mu ne du benn dëgg, man bi may tas si dama yóbbu samay doom, nan laa mën a bàyyee ba ñëw ci jour mariage am, ma ñëw di sàcc si doom bi ci même jour mariage li mu ngi woon ak sang froid am te yëgoon na ko. Mu ñëw toog ci mariage ba mariage bi jeex, mu ñëw sosal loolu yépp, ñu accepté ko. Ma commencé naan kii man wóoluwuma ko parce que mi ngi commencé di fen. Man damaa mën a seetlu doomu aadama. Waxtaan ak sama yaay. Sama yaay premier jour bi mu ñëwee ci ma yàlla ne sama yaay, mu ne mbaadu kii dafa xemmem sama doom, kii wóoluwuma ko de Aïcha, billaay wóoluwuma kii. Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko bul ñaaw njort, bul ñaaw njort. Mu ne ma yaay day yëg kii, xaaral rek ba ci kanam. Ndekete loolu dëgg la. Commencé jël sama photo raq yii di ci manipuler, di ci naqaral jabaram, naan waaw sama jabar, sama raq da koo teg ay problème ba mu dépressionné. Mu ngi nii, sëy bi bu mu tasee yàggul, barki Seydina Muhammad. Mu ngi nii, man maay jël téléphone bi di wax parce que di ko cadré na xale la, xale la. Promesse yu dul jeex. Baaba musul am liggéey, il n'a jamais travaillé, ce con là fainéant la, dafa bëgg lu yomb, facilité la bëgg. Su yeewoo yaayam moo joxe dépense seen kër, te yaayam elle est très âgée, 1500 jox ko sama rakk bii.
Muy topp sama rakk di ko fen, di ko fen, saa yu wootee fi fen, saa yu wootee fi fen. Man la doon mujj di woo. Sama rakk bi amatul dara te mi ngi am doom bu am 2 ans. Doom bi nag moom jur ko, moom dafa sëyoon, divorcé, mu takk ko. Kon xam nga loolu trauma lay doon ci moom, ndax dafa tas, ñu takk ko, mu takkaat ko, moom mii promettre ko nag lépp te defu ci dara. Dama laa bëgg a wax ne baaba mii trompeur la bu mag a mag. Sama xol bi dafa dagg bi ma ko déggee sànq mu naan sama oto day fen. Oto bi mi ngi foofu gaare seen buntu kër, da ko pare woon banque. Ay sëram, ñaari gaan sëram ñoo ko lii. Man dawuma ci li may wax dara, ñoo ko dise fay ko. Kon oto bi nan la ko moomee ba koy jëndal motor? Léegi bu dee dëgg la, na taal oto bi suba. Tey la ñuy xam nag kan mooy wax lu dul dëgg. Man damaa ragal kii ba pare li mu def yëpp jomm naa ko fee wax de. 107 doom am na ko, nanguwul ci reconnaître kenn. Ku mu gis ëmbal la, ku mu gis ëmbal la. Ñun Yàllaa ñu suturaal, ñun Yàllaa ñu suturaal. Moo tax sama rakk Yàlla suturaal na ko ndax juralu ko doom. Kon dañuy dee ndax fen yum ñu fen, fen nañu ba suñu addu yëpp yàqu. Dañuy nëbbatu di jooy rek ndax ñun bariwuñu. Man la ak sama yaay ak sama sœur. Gis nga, ñun ñaar kese ñoo fi nekk. Suñu yaay ngi nii toog. Soo bëggee tontoo kali ñu paas la ko. Sama yaay sax du wax ci affaire réseaux sociaux yi ndax désespoir bu ñu am. Ñun ay ci bal lañu, ay gor pire lañu, ay tukkuleur lañu. Duma wax nag moom ethnie bu mu bokk parce que kon dinaa tooñ ñeneen te bëgguma tooñ keneen. Mu ñëw dugg si ñun, def lu ko neex, di fen guddeeg bëccëg, suba ak ngoon. Dépense bu mu lekk sa amu ko. Sama raq di jaay omo, mu naan ko lebal ma gisa omo bi. Dem na bay may xaritam sama sœur te nekk ci sëy. Sa xaritam bu nekk Italie di ko woo, di ko ñaan, kooku Wave ko 25 000, Wave ko directement sama numéro sœur rek. Ma yuuxu, mu woo ma ndax man duñu umpante. Mu woo ma WhatsApp, wax ma ko rek, ma pétal ne ko pourquoi mu lay déshonoré, yow lay ñaanee. Kooku envoyé ko xaalis, muy xulloog sama sœur ne ko jox ma xaalis, mayu la ko, dama kaa waxoon sama jabar rek pour mu jox mu dépense ko. Amul dépense, moroomu góoram yi ñoo koy gàddul dépense. Ku ñàkk jom a ngi nii. Waaye nag maa ko wax, sama sœur bi muy ñaane naan sama jabar mu ngi nii, ba nga ko fasee yàggul de. Fii la ñëw taxaw fena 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 fen ba ñu jàpp ko, ba ñu jàpp ko ci loxo. Xolal mu avoué na waaw dëgg la. Koñ bi ñuy sëy, ci biir koñ bi handicapé yi sax bàyyiwu leen ko. Am ak naa handicapé doom, handicapé boobu xale bu góor la, mais am yam mais am yam la ko tuddee pour wala ne kii manipulateur la. Man je n'arrive plus à dormir bi ma déggee ne handicap la amal doom. Ñàkk yërmande boobu moo lay wan ne kii xol bi dafa wow, il est capable de tout faire. Damaa mer ba tax maa yegg fi. Woo naa ko de, dina ma dégg, live bi day dem. Dama kaawa wax ko ay bal ne ko yow xaalis nga gënee sa honneur, yow lu tax nga bëgg facilité? Ñi nga xam ne seen loxo yi dañoo dagg sax ñi ngi ci marché yi di jaay. Yow amal jom, suuf boo ko doon tëbb di ko tëbb ci saret di ko jaay moo gënoon lii. Ku ne nga ne ko may ma okkam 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 okkam, lii kañ lay jeex? Maa ko wax nag ba suba ba mu ñëw dindi ci benn virgule. Grand tonton Kali, maa ngi jéggalu, xol laay waxee, barki alxuraan. Na nit ñi def très attention ci xale yu góor yi tey. Dañu bàyyi gis nit ku sol chemise am bu baax rek, ut benn parfum àbb ko rek, ñëw rek présenté rek, tu dis que c'est le bon, il n'est pas bon. Ay faux type lañu. Maa ngi jéggalu nag, émotion laay waxee ak xol parce que dama tiit. Maa ngi jéggalu bu baax.
Kii bu ma deewee rek moo ma rey.
Noppi, bul waxaat. Boo fi deewee nga perte perte la maam bi. Fenkat bi dafa jara dee, fenkat bi.
Toroxal ba.
Donc yaakaar naa ni yéen a ko déggandoo, ah, yéen a ko déggandoo. Yéen ñëpp yéen a déggandoo lu xew. Fu mu toll nii maa ngi jéem a annulé Wave bi, Wave demul. Orange Money bi moom annulé naa ko, 36 000 yi annulé naa ko Orange Money, wax dëgg fa Yàlla. Mais Wave bi moom xaw ma kan moo fiy liggéey Wave ba mu noon ma wool waa Wave. Fu mu ne nii 600 000 yeeg 200 000 yeeg lépp laay jël. Kan rek moo fi technicien Wave wala di liggéey Wave rek ba nu mën a am accès Wave? Kan moo nu mën a dimbali rek ci Wave jamono ji? Orange Money moom jaa jëf ja gàcce ngalaama yéen. Vraiment Wave war nañu xoolaat seen façon aussi quoi, parce que munoo toog guddi nga juum ci benn numéro bëgg envoyé, ñu ne la mënul nekk. Woo naa leen appel normal, ñu ne bienvenue, demal sa WhatsApp. Ma def même chose lañ may defaat, annulé wuñu transaction. Loolu du yoon aussi. Lu toll ni Wave, lu toll ni Wave, 20 heures lay wàcc, dëgg la, mais boo juumee 1 heure du matin, 2 heures du matin, lan la lu Wave di defaral? Pourtant Orange Money ngi nii, dama dem annuler 36 000, 36 000 yi mu ngi nii ñëwaat na fii. Gis ngeen, Orange Money mu ngi nii. Pourtant Wave nu Orange Money def mu ngi nii, mu ngi nii, 36 000 mu ngi nii, ñëwaat na. Te pourtant sànq laa ko yónnee, mais Orange Money nu mu war a def ba ma toog ne annulé, ñu ne ma annulé, ma annulé, ñu joxaat ma ko. Wave war na mën a def noonu, sincèrement parler. Ah, wax dëgg fa Yàlla. Donc Wave, il faut mu wàllu nit ñi côté boobu, c'est compliqué. Colonel, boo xamoon doo def lii. Dama baax si yow, may def 600 000 à travers samay followers. Sama yaram daw bi nga waxee sa jabar, ma ne Abi Arouna Diop, te pourtant mu ngi voyage, bu ko ma ko sonal. Ma ne ko may ko 200 000. Abi Arouna Diop ne déedéet, comme day liggéey, munoon na kii dam ko may 1 million wala loolu, mais amul solo. Léegi ñu déglu ba ma ko woowee, sànq laa ko enregistré. Ñu déglu lii la wax, déglu leen suñu discussion. Ma gis sa message nga ne Kali wor naa la. Woroo ma de, sa bopp nga wor.
Dëgg la.
Wax dëgg fa Yàlla, sa bopp nga wor.
Dëgg la.
Waaw, donc nag mu ngi noonu. Man mooy li ma la wax rek, man sama ndey dafa liggéey, sama baay dafa liggéey. Te li ñu waxante démb, yow yaa jékki-jékki woo ma di ma ñaan naa ngay fay njëgu ginaar, xaw ma lan ak lan. Yàgg nañu waxtaan ay at yat, kenn mësuñoo dégg ci réseaux sociaux. Yàgg nga ma ñaan ci suuf dépense ak courant lépp, ma lay dimbali rek te Yàlla tax. Yaa ngi dégg, ñëpp ak may message di ma ne xanaa du colonel moo la def nii. Ma ne ko mais àdduna moo ni demee nii. May wax ak yow, ay message a ngi dugg. Ma ne leen àdduna moo ni mel. Tey koo yaakaar ne du la wor rek, mun na la wor. Mais man je suis toujours prêt. Ba audio bu génnee, man ragaluma audio bu génn. Xam nga lan moo tax? Lii audio bi Adamo teg, parce que dañu may ne dagget bi, man du ma seetaan Adamo. Sama diggante ak yow la démb vers 19 heures Paris fii. Nga woo ma ne ma Kaliphone dimbali ma, ma fay samay ginaar pour 31 bi. Malick Naar moo ma diggoon 300 000, boobu ba léegi joxuma. Ñëpp a ngi dagg dagg ci di ma koy yónnee. Mu ngi nii sax, ay message a ngi ñëw, barki yonent bi. Xoolal, ñëpp a ngi naan écoute ça, écoute ça, mais amul solo. Dégg naa Adamo teg audio sama baat fu muy génne, mais man ragaluma loolu. Maa ko wax. Yow yaa ma woo ne ma Kaliphone jàppale ma pour ma fay samay ginaar. Lan laa la tontu? Ma ne la booy, boo ñàkkee fayda, man ñàkkuma fayda. Nan laay gisee démb si guddi rek nga statut ñoom Amina Poté ak yeneen ak Malick Naar. Nga ne ma Malick Naar moo la diggoon 300 000, joxu la, yaa ngi koy woo jëlu la. Te borom ginaar bee ngi nii nar laa indil problème ci man nga yaakaar. Te pourtant yàgg naa la dimbali, wax dëgg fa Yàlla, samay 20 000, samay 15 000, samay 10 000, même bu dee aw ma dara, mais li loo ma lekkal ëpp na cent et quelques mille di dem ci suuf, kenn mësul yëg. Donc nag bu dee xaalis moo lay jaral li, amul solo. Bu ma laay valee démb su guddi Malick Naar, nga ëlbatiku jël samay audio jox ko Malick Naar pour mu am lu wax Malick Naar. Bu ku dul Adamo mënul dal sama kaw. Parce que Malick Naar wala Amina Poté bu ñu amoon jom, du ci Adamo lañ jox ay audio. Lii rek day wan ne Sénégalais yëpp ñii amuñu jom, parce que Adamo moo fi dugal ay audio ne Malick Naar nee na Amina Poté day sawlal, day dayak, moo tax Amina Poté jógee Amérique daw ñëw France. Kon gàcce boobu mu ko teg ci internet, man teguma gàcce boobu Malick Naar, teguma ko Amina Poté. Mais yow sa bopp nga war, man waroo ma. Xam nga yaa même pas une semaine Malick Naar mu ngi la woo di jooy di naan Amina Poté patati pata, mooy xaalisu 10 millions ba, du dëgg? Waaw kay, donc yow Malick Naar ba mu jommee yow lay woo. Pour te dire, Malick Naar xamul fu muy taxaw. Maa la koy wax démb, frère, Malick Naar xamul fu muy taxaw, parce que même pas une semaine dala woo di jooy, ah Amina Poté daf ma yëpp, mu ngi nii di ma merloo, mu ngi fii, dama ko tere woon jaay TikTok bi, mu laaj ma 10 millions, jox naa ko, léegi mu ngi nii di jaayaat. Maa ngi koy wax, mu ngi may mbëllee di jaay ay caayna yu bon yu yoo xam ne du ay original. Nga woo ma di ma ko wax, ma ne ko Malick Naar amul fulla, amul fayda, lu ko Amina Poté def baax na, n'est-ce pas? Donc loolu tey man Malick Naar booy gis nga colonel, man ku dul Malick Naar lijjantiwuma ko. Fi may wax ak yow nii, benn multimilliardaire moo ma woo, wax nañu 17 minutes léegi nii, te dinaa wane les preuves après bu ñuy live. Te multimilliardaire mën na jënd papaay Malick Naar, barki alxuraanul karim. Booy man ku dul Malick Naar lijjantiwuma ko, man dama gëm sama bopp. Donc boo jëlee samay audio yi ma wax ak yow di la conseiller, nga jël yónnee ko Malick Naar pour lan? Est-ce que Malick Naar yónnee na la xaalis bi? Pourtant démb da nga ma topp ne ma Kaliphone dimbali ma, may ma sa Wave. Ma ne la sama Wave 1000 francs si def.
Waaw Kali, non, xoolal lii nii yëpp jaru ko, parce que xam nga.
Non, da koy jar frère, maa ngi yow yàgg nañu waxtaan, mais li nga def, li nga def c'est trop.
Wallaay. Parce que
Démb si guddi yónnee naa la Wave bi wala yónnee ma la Wave? Ñaan laa la yónnee wala yónnee ma la ko?
Yónnee nga ma ko.
Yaa ma topp, ma ne la 1000 francs moo nekk sama desit compte, parce que damay ne cent et quelques mille sama jabar pour 31 bi. Démb yónnee la capture bi, ne la barki démb dafa am ku ma yónnee 1 million parce que dafa am lu may defar Sénégal, ba yónnee la capture. Est-ce que yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi tey jii ma yónnee la même 1000 francs bi desoon sama compte Wave, may la ko te Yàlla tax. Malick Naar, est-ce que yónnee na la démb tey wala tey xaalis? Yónnee wu la.
Waaw, moom laa lay.
Léegi ku dugg sa compte TikTok mu ngi fa fekk ay vidéo Malick Naar, ay photo Malick Naar. Yow sa bopp démb yaa ngi wax ba mer naan Malick Naar kay je comprends pas. Léegi nga ëlbati ko tey di def yii, man defoo ma ko, sa bopp nga def, parce que man peuruma. Peuruma. Man wax naa la ko démb, ma ne la Malick Naar, Amina Poté daa am fu mu ko dugal, li muy def sayef, parce que Malick Naar bu toogee fii si suuf di la woo, di la yónni si man keroog ba ngay ñëw di dugg sama live di naan Kaliphone, Malick Naar def na lu rafet lii parce que pata moom moo la yónni. No, moom moo la yónni ne dugal live bu Kaliphone nga rafetal foofu, ma may la loolu, amul problème, parce que yow laa ko may. Démb ba nga jékki-jékki nga ne Malick Naar affaire anniversaire bi dala ne pour nga dugg live bu Kaliphone nga profito nga jàllale. Li ma la wax lu leer la, dama ne bés boo duggoon sama live nga jàllale loolu, dootoo ko defati, parce que ba mu amee di woo ay influenceurs yeneen la woow fay leen, ñooñu may ñu ko buzz. Man maa ko wax te man li may wax ragaluma ko. Donc li nga def pour lan la?
Non, man léegi Kali, boo mayee tuuti ma expliquer. Man en toute franchise dama lay jégalu rek. Lu tax ma lay jégalu mooy que ni déjà jël say audio jox ko Malick rek, c'est pas du tout normal, parce que depuis 2021 laa xamante ak yow, musuma dund ak yow yu mel nii. Lii ma def léegi ba ñuy wax bouclier, moom moo commencé expliquer. Man mii ay message yu dul jeex mu ngi taw sama téléphone, appel bu ngi jóge fu ne, parce que nit ñi xamee wuñ ne yii nii. Mais nag Malick vraiment daf maa war, parce que lii waru ko def.
Ah mais Malick dina la wor parce que da nga ma wor. Malick dina la wor parce que da nga ma wor. Yow xam nga ni Malick du nit. Yow sa bopp xam nga ni Malick du nit, parce que mënul toog chaque fois di la woo Amina sonal na ma Alima. Xaara tuuti, xaara tuuti. Malick Naar mënul dëkk di la woo tout le temps colonel Amina dafa soof, Amina nangamtaan, est-ce que du mu beneen jabar? Léegi bu ëlbatee ko toog si TikTok bi, man Amina rek laa nopp, Amina rek si gaynde. Malick Naar lan lay joué? Lan lay joué? Saa waay, man nekkuma si yooyu. Dofaange bi Malick Naar dof na ko nokk fële ak njabootam. Man sama dëgg bu ma jógee pour wax Malick Naar, lijjantiwuma sénégalais buy wax Kaliphone dafa soxor, Kaliphone dafa mer, parce que sénégalais bëgguñu koy wax nit dëgg. Man Malick Naar ba ma nee ko bàyyi naa ko moom Amina Poté boobu ba léegi seen 1000 francs dugul si man, waaye ba tey laa gën a mën a sant sama borom.
Mais man dañ maa yàq, parce que man Adamo daf ma taf, man en personne, man la njëkk a taf.
Ah ouais.
Pour wili pande ma ne kii mooy colonel Babs.
Ñoo ko sant.
Xamul woon ñëpp xam nañ ni man ñi man.
Ñoo ko sant. Malick Naar moo ko koy sant.
Naa la envoyé capturé naa ko.
Non, man seetaanu ma, seetaanu man Adamo du ma ko seetaan, mais ñoom ñoo ko sant.
Man la ñu njëkk a taf sama photo ne colonel Babs. Léegi man léegi lan la ci jublu?
Léegi Malick Naar moo koy sant loolu, te pourtant fan yii yëpp yaa ngi si ay mission Malick Naar.
Man ba nii sama compte bi ma dugal ba démb 13 000 vues la am.
Moo la ko sant. Non, moo ne nga dugal ay vidéo. Léegi dugal ay vidéo te du la fay. Démb ba ñu wax dama la ne waroo ñàkk fayda, waroo ñàkk fayda. Léegi démb man loolu laa doon conseil, dama la ne Malick Naar bu la woowee, yow démb lan nga ma wax? Du da nga ne Malick Naar moo la woo ne la demal si live Amina Poté nga enregistré, après nga partagé. Boo duggee si live Kaliphone sax nga jéem a suruxlu. Nga wax ma loolu, ma ne la bu la jinne duggoon ba nga dugg sama live dinaan joyeux anniversaire Malick Naar, dootoo ko defati. Ba nga reetaan nga ne lii nga si géntoon. Yaa ma ko wax non? Nga ne ma lii nga si gént.
Dëgg la.
Parce que boo duggoon sama live di wax joyeux anniversaire, dama lay wàccee, du ma si rus. Parce que Malick Naar ba muy def anniversaire am, ay bigi la woowi ji ak ay ñeneen ak ñeneen. Man loolu nëbbatuwuma ko, maa ko wax. Bu demee mu fay ay influenceur pour ñooñu defal ko promotion. Man sama live ku fa dugg pour def promotion dag may fay. Loolu maa ko wax, nëbbatuwuma si.
Dëgg la.
Nëbbatuwuma si. Boo amee xaalisam bu muy yàq, mu yàq ko, c'est son problème. Mais turam pour mu jàll sama panel, bu fayul turam du jàll sama panel. Moom xam na ni sama panel lay topp chaque jour. Lan la lay wax? Man Amina moo ma jaaxal, mais Kaliphone dama bëgg jubóog moom, dinaa def la tout. Yow yaa may woo di ma ko wax ne ma léegi laa coupé ak Malick Naar, nga war ma capture. Nga ne Malick Naar jubóog yow rek la bëgg, nekk ak yow la bëgg, mais Amina mooy problème bi. Démb lañu mujj di wax loolu.
Léegi xoolal, man da benn téléphone laa xaaral ma seetaan.
Jibril, yaakaar naa ni sa jël ma bu métti bi yëpp andi nga fi lu am solo. Maa ngi teg samay audio, mën nga xaar ba ma pare nga toog di ma dagg, jël ma, jël ma, jël ma. Maa ngi lay jël. Yaakaar naa ni lu est très important. Defoo demande de un invité naa la, bisimilah.
Waaw, tonton Kali.
Waaw.
Yaa ngi si jàmm? Jot naa colonel, ah, jot naa colonel.
Waaw.
Léegi nii laa doon wax ak moom.
Wax dëgg fa Yàlla, nee na dafa demoon reer yi. Mu ne dafa demoon reer yi, après bi mu ñëwee la fekk ndaw si di wax, te nee na ndaw si daf ko yàq. Nee na bëgg na yéeg fii, mais daa xamul su yéegee lan lay wax. Comprendre?
Man li ma koy wax, mu ngi seetaan live bi. Xam nga lu tax colonel di décroché la? Parce que nee nañ ko dañ koy porter plainte. Te vidéo bi lu ay 10 000 personnes seetaan YouTube, ñëpp xam nañ ne moo nu escroqué. Te àddunaam day jaar, day yàqu Sénégal. Colonel jaratul salaamaaleykum ci monde entier. Te dañu lay porte plainte, commandant mu ngi seetaan, procureur a ngi seetaan, commissaire a ngi seetaan. Ñoom dabaax ñu ngi Sénégal, Jibril bi ngi Sénégal, ñëpp fii lañ bokk. Procuration la ñuy def bu gaaw, yabal ne yow la ñu santaane, ñu porte la plainte. Vidéo yee ngi fi, lépp a ngi fi. Arnaqueur nga, truand nga. Sunu moo ni dañ ñu koy fay boo si sax te dul jeel. Nga xaarit Malick Naar yi gën a garaaw dinaa ko teg. Moom it bu demee Sénégal mu téegal la. Te pourtant li yëpp mënoon nga ko éviter sa bopp. Parce que dama tëj sama micro, ma woo la téléphone ne la: colonel, sa jabar daf ma yónnee message ne da ngeen divorce. 200 000 li ma jox léegi léegi ne la pour sa jabar, yónnee waat ma ko. 600 000 yi jëlal. Nga ne ma noo Kali, divorce nañ mais dama takk keneen. Ma ne ko même boo dee takk nga keneen, 200 000 dina ñëw. Bu ko defee man dinaa woo Abi Arouna Diop léegi ne ko na bàyyi 200 000 bi. Ma ne la di nga ko def wala doo ko def? Sinon man ma retiré ko par Wave. Nga ne ma ok, maa ngi koy def. Ma coupé. Nga coupé, ma woo Abi Arouna Diop pour te woon la sama jub. Parce que mënoon naa noppi, Abi Arouna Diop du ko yëg, beneen Sénégal la du yëg. Après Abi Arouna Diop joor ma 200 000 yi. Mais dama ko woo ne ko Abi, jabaru colonel nii gannaaw. Abi na ma ah, bu ko wax si live bi. Léegi comme laaj nga ko 200 000, bàyyi ko rek mu jox la ko. Ma ne ko ok, léegi xaar ma dugal ko appel groupe. Tëjal sa micro Jibril. Xaar ma dugal la appel groupe. Comme ça mu témoigne ne yow yëgal naa la mbir bi. Comme ça moom du jàpp ne 200 000 bi ma waxoon danga koy may, di nga ma ko jox après. Sama xaalis la, sama Wave la jóge. Abi Arouna Diop sa kanam dafa ne Kaliphone yónnee ko, après dinaa la yónnee. Man maa ko woon ne ko luy dil la, moo tax Abi sax yónnee waatul après. Kon sama moonin nga jël 200 000 CFA. Sànq ma may la 10 000 si xol bu sedd guy, loolu da lay jig. Mais li ma la jox nii 200 000 bi nii du la jig, sama moonin la, sama xaalis la. Nga waroon a gore ne ah Kali, comme jox nga ma 600 et quelques mille, 200 000 c'était pour da nga ne soxna si, soxna si nekk ko fi, amaatal sa 200 000. Coow du am, waa TikTok bi du ñu yëg lu xew. Ma dugal Abi di la woo jëlu, ma lay rappeler doo ma jël, ma lay audio doo ma faale, ma lay woo doo ma jël. Ma ne mais lan moo changé si diggante bi? Si laa dugg fii ne Jibril ana ngeen, woo leen ko appel normal, parce que xam nga lu ma doon bañ, nga jékki-jékki naan sa connexion jeex na. Loolu laa doon bañ. Buñ la wooyee appel normal nag, buñ la jotee ne Kali mu ne nga woo ko, mais après nga fay sa téléphone parce que boobu yaa ngi toog fii di seetaan. Loolu moo andi ma taf la, loolu moo andi sa jabar yëg, loolu moo andi sénégalais yëg. Sinon bu doon man ak man kese la, sénégalais duñu yëg li nga def. Kon xanaa dumaa la suturaal. Saa yi lan nga bëgg yow? Man da nga mën a teg dil colonel. Saa waay 600 000 wala 800 000 da di xaalis. Saa waay ay 600 000 da di xaalis. Saa waay toog naa fii ne la casino yàq naa fa 20 millions. Kon yow boo teewoon 1 million foo jëm? Yaa ngi toog depuis un an di wut 400 000 amoo ko. Si benn 30 minutes ma teg sa loxo 600 000 CFA. Nga waroon wax papa, parce que un an munoo am 400 000. Chaque jour nga dëkkee Kaliphone dimbali ma, dimbali ma. Li ma la Wave, bu ma génnoon fay sa tur Wave, sénégalais dañ ciy teg seen bët. Nan lañ koy defee sax? Xaaral ma ma jeexal audio bi balaa ma teg yeneen audio yi, ngeen wax ma nan la ñuy defee pour kuy génnee Wave, fan laay dugg pour wane ñaata yoon laa ko Wave. Wave daf may génne lépp, après ngeen wan ma ko. Ku ma ko mën a expliquer, s'il vous plaît, fan laay dugg?
Da ngay dugg transaction, da ngay dugg transaction.
May ma tuuti.
Transaction, da ngay dugg Transaction.
Xaaral.